Loolu nañ gaaw jóge ci élection yi rek, gars yi gën a accéléré waat lu jëm ci reddition des comptes.
Gars yi liggéey. Oui.
Parce que koppar googu ñuy tudd noonu, ñu ci bëri réew mi soxla na ko.
Oui, Fary.
Pape Ousmane, je pense que kaddu yooyu noonu yaa ngi laaj léegi li waral Ousmane Sonko yëkkati ko, mais je pense que ces élections ont une importance particulière dans la mesure où kii di Ousmane Sonko, bu ñu delluwee tuuti ci ginnaaw, da doon taxaw di tiiñal gouvernement bi fi nekkoon di Macky Sall, jiital ko. Macky Machiavel, presque benn nom la, juste pour ne pas entrer dans les détails. Gis nga ki nga xam ne yàgg na taxaw ne diw mi sàcc la, yéen a ko dénkoon seen réew pendant 12 ans, mu téye xaalis bi di ko pasar pasare ak i nitam. Tey Yàlla def ñu jox la exécutif, nga war a jëli législatif, mais dafa am loo xamante ni enjeu la. Ñooñu nga doon naan sàcc la, mais il faut que nga juger leen, mais mënoo leen juger ci cours et tribunaux simples yi, faaw nga am haute cour de justice. Donc loolu mooy enjeu bi nga xamante ni tey jii nii moo am ci élection bi du point de vue de Pastef, ba waral kii di Ousmane Sonko taxaw di dëggalaat kàddu yoon na mu ngi ko doon wax, parce que la mu wax Farba keroog, mais yàgg na ko wax. Te je pense que jaratul sax ñuy kii nii, xaaral ma tegal lay kàddu yoom ne Farba Ngom ci boppam moo ko wax.
Ah.
Nga xam ne du ma ko waxal.
Maa la wax loolu, man maa la wax loolu.
Ku nekk jël.
Thierno Alassane Sall jël na, jël naa, maa la wax loolu. Jël na, dafa mën a wax jëlul. Bu waxee ne jëlul, dinaa ko wax dinaa wax montant bi, dinaa wax ki ko ko jox.
Waaw, wax ma montant
Te soo gisee waxuma sax ki ko jox.
Waaw.
Kooku dama ko respecté lool, mais bu du woon loolu dinaa wax ki ko jox montant bi ma jël, ma wax ko montant bi ma jël, ma wax ko. Parce que Man non, man du ma wax sax li ma jël, maa ngi xaar ba mu tontu.
Mais yow ñaata nga jël yow?
Boobaa ma leeral ñaar yëpp, li ma jël dinaa ko wax, li mu jël dinaa ko wax, man dinaa ko wax.
Waaye Farba, li nga wax ni rëy na di.
Maa la rëyul dara, dafa parce que xam nga nit da ngay assumer loo def, mais di jéem a njaay njub, di jéem a jaay man dama jub, du ma lekk xaalis. Te waaye Thierno Alassane bu ñu font nag moo dàq dóor ay jël ay enveloppe fii di ko def ci biir poosam nii. Waaye yow.
Je pense que vous l'avez tous reconnu. C'est la voix à Farba Ngom et y a pas à jarul di jarul kii. Farba Ngom la, du keneen ku dul moom, moom ak Aïssatou Diop Fall. Com yónnee waat naa vidéo bi, s'il te plaît, boo ko mënee teg comme ça gars yi gis image bi ne nekkul.
Kay leer na, leer na.
Image la.
Loolu kay
Thierno tamit moom tontu ci lii de.
Non, du ma waxuma si kooku instant maa ji Farba, xam naa ni tax ma tànn vidéo bëri na nag ay vidéo yu ma doon teg, mais dama ko jël quoi pour que ñi mën a comprendre benn affaire. Gis nga teddu bi kese ñu ngi fàttali kan la fi jàppoon ci oto mu téye xaw ma ay faux billets la, xaw ma lu mëntoon muy saraxu naan ngir Yàlla jàppale leen mag yu ni mel, moom Farba Ngom. Gis nga Sénégal dañu toll foo xamante ni tey dañoo ndërmelu ci lu baree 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 bari, te dafa am ay nit yoo xamante ni tey jii ni ñoo ñu delloo ginnaaw. Ñun ba ñu amulee dara, nekk di koskos yi, nekk di jéem di taaba taaba pour taxaw. Ñoom ñu ñëw jël as tuut bi ñu am, boolekat li ñu war a lebi sax pour jàppale ñun li nga xam ne moo nekk ci réew mi, ñoom ñu koy pasar pasaree. Wax nga wàllum foncier. Mais est-ce que xam nga ne littoral bi nii Farba Ngom bokk na si ñu fa am terrain littoral bi ci lu bari? Parce que keroog ba ñu fa demee fële nga xamante ni mooy ca nu mu tuddati, mooy collectif bi fa nekk bi ñu doon kaas naan non, dañ leen war a delloo seen terrain yu ni mel. Waxtaan nañu ak ñoom, ils ont amené beaucoup de détails, beaucoup de papiers yoo xamante ne sur la table, di wax ñu ñu déggantal ba cité si turu ki nga xam ne mooy Farba Ngom, moom mu am fa ay terrain. Nan la ko amee? Farba Ngom dëkkul Dakar, aska si sas Farba Ngom cosaanoowul Dakar. Littoral bi ñun ñëpp xam nañ ña nga xamante ni ñoo fa yàgg dëkk, miin ko, miis ko. Donc moom nan la mënee ñëw am fa terrain si kaw ñooñu? Loolu yëpp ay mbir la yoo xamante ni yàgg nañ ko saytu ci réew mi. Léegi nag Ousmane Sonko bu nee kii nga xamante ni mooy Farba Ngom bi mooy dernière élection, mais su waaye bu ko waxul sax, sénégalais ci boppam xam nañ ko, parce qu'il va répondre de ses actes. Gis nga muy moom muy ñeneen ñi nga xamante ni àndoon nañ ci, parce que tudd na léegi tur te am na yeneen tur yoo xamante ni des na te sénégalais xamal nañ ko seen bopp. Ñoom ñëpp ku ci ne la nga xamante ni jël nga ko te moomuloo ko, mu nekk alalu askan wi, askan wi dina ko toppaat.
Mooy responsable yi nekk ci Fuuta.
Man waxuma Fuuta, je généralise. Ousmane Sonko Fuuta la waxee, mais dama ne Fuuta kese la ñuy wax, mais am na tey foo dem ci Sénégal, foo dem ci commune yi, foo dem ci département yi, am na ay responsable APR, Benno Bokk Yaakaar, yoo xamante ni dañoo tong-tonge réew mi. Ay mbuurkat Isra ngi nii yàggul dara dog daggu Sangalkam, ñaata milliards moo fa réer ne mes na menta, ñan ñoo ko jël? Mais ay nit la yu nekkoon ci attelage étatique bi, ñoo xamante ni tey jii nii ay borom bi décision lañ. Ñoom ñëpp dañu nekk ay nit yoo xamante ni tey dañu nekkoon ci nguur gi, lenn kese moo nekkoon seen quotidien: xool naka la ñuy dóoree suuf, naka la ñuy dóoree xaalis, naka la ñuy détourner ay financement. Te yii yëpp nag, wax dëgg Yàlla, nguur gu bees gii dafa am sas boo xamante ni population bi daf leen ko sas, muy lan? Bu ngeen ñëwee dañu bëgg ngeen joyantul ne Jubbantil ñu ngir li nga xamante ni mooy réew mi. Te jubbanti boobu, ça commence par quoi? Képp koo xamante ni tey jii ni mëkk nga ci kopparub sénégalais yi, mais saa waay yoo yoon woowaat la, nga toog wax fan nga ko jëlee, kan moo la ko jox, kan moo la ko attribué, bu dee suuf la, bu dee xaalis la, bu dee financement la, wala lu mu mënti doon. Mais itamit bu ñu ko mënee delloo, ñu delloowaat ko ci keesu réew mi, parce que Sénégal fi ñu toll nii, on a besoin d'avancer. Te pour ñu avancer, il faut que xaalis boobu noonu delluwaat ci kees yi, wa ilaa ñu daal di joyanti lépp li nga xamante ne encore dëng na fi. Moo tax muy Farba Ngom, muy ku mu mënti doon, man dama jàpp ni Ousmane Sonko la nga xamante ni wax na ko ci Fouta, waxaat na ko, yàgg na ko wax itam, dafay doon ay mbir yoo xam ne fi mu ne nii dafa toll ci dëggal. Te dëggal boobu mooy lan? Mooy bu amee Assemblée nationale teg haute cour de justice, jël ñi nga xamante ni tey jii nii en tout cas jàpp nañu wala njort nañu ni am na nu ñu def ak réew mi, mais soit ñu leeral. Maintenant nag bu ñu demee, waxuñu ne ku ñu yóbbu haute cour de justice dañ lay tëj. Ça moom, comme ni ñu koy waxee saa su ne, bu fekkee ne def nañu ay enquête, def nañu li ñu war a def, xam ne kat ah amaana peut-être fii amalgame la luy nu mel, xayrun. Waaye nag ku ñu xam ne yow mii tu as fait, jël nga, mëkk nga, kii nga, saa waay.
Jël nga, jël naa.
C'est aussi simple.
C'est aussi simple, oui. Cheikh bi nee nga am nga loo ci bëggoon njàmbaas.
Li ma ci bëggoon njàmbas du gudd. Foog sénégalais yi également xam tuuti rek yoon ni muy doxee. Ñu xam ne Ousmane Sonko tey moom moo nekk aux affaires, c'est-à-dire moom mooy le premier ministre du Sénégal. Ousmane Sonko dafa tiim appareil étatique bi, yore lépp luy dossier. Loolu benn la. Jaaxalu leen lan moo tax Ousmane Sonko corps de contrôle yi, boo leen dee xool, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye chamboulé wu ko ci corps de contrôle yi. Lan moo tax Serigne Bassirou Gueye ak jëf ju ñaaw ji mu def ci réew mi def ko Ousmane Sonko, jaaxalu leen lan moo tax Serigne Bassirou Gueye nekk boppu OFNAC ba léegi? Non, na Sénégalais yeewu. Parce que tout simplement corps de contrôle yi nga xam ne ci nguuru Macky Sall laa la wax, mais Ousmane Sonko dafa gis, déggul, dafa gis, dafa tiim dossier yi, liir ko, xam li ci nekk. Te loolu ñan ñoo ko def? Enquête boobu ñan ñoo ko def? Mais nguuru Macky Sall, ñoom ñoo jàpp seeni propre sàcc. 1000 milliards corona yi, Ousmane Sonko ak enquête wala président Bassirou Diomaye Faye, ñu dénkoon ko commissaire Adramé Fall, division des investigations criminelles, mais ñoom ñoo jàpp seeni propre sàcc. Mais mbir yi dañu am mbetteel. Mbetteel bi mooy ñu bëri ci ñoom fi gën a sori seeni nelaw, mësuñu xalaat ne Pastef dina jël pouvoir bi. Foofu la problème bi nekk. Gis nga Farba Senghor, bu fekkoon discours bi moom moo teg muy Farba Ngom muy tenir un tel discours, loolu rassurance la que ni ñoom xalaatuñu woon fi gën a sori ci seeni nelaw ne kii ñuy wax Ousmane Sonko dina jël réew mi.
Farba Ngom la.
Ndax Ousmane Sonko li ndodd woon ci loosam, gëléem goo ko sëf du dox. Maanaam même ba ci patriotes yi, man bi may nekk Mali, patriotes yu bëri bëri bëri, peut-être dernière minute la ñu gëm ne carte gi leer na, mais ñu bëri demoon nañ seen xol naxari. Maanaam kenn gëmatul woon ne Ousmane Sonko dina bokk ci élection bay Bassirou Diomaye Faye di nekk candidat. Maanaam loolu boo defoon sondage, loolu mooy li leen bett ci affaire bi. Léegi nag ñoom moment boobu dañ doon jéem a wane transparence, naan corps de contrôle yi ñu ngi def seen li far. Yàlla nattu leen nag, ñu defal Ousmane Sonko liggéey bi, ñu yombalal ko. Xam nga bu fekkoon ça aurait été différent, bu fekkoon Ousmane Sonko dafa ñëw au pouvoir, mu ministre de la justice jox ordre procureur, ñu déclencher ay poursuites, corps de contrôle yi commencé def liggéey boobaa, xam nga lu ñuy wax? Dañ naan dañ leen tuumal, dañ leen sosal nii naa. Mais Ousmane Sonko laalul virgule, laalu ko ci rapport yi nga xam ne Macky Sall moo ko santaane woon ñu def ko. Ñu jàpp leen flagramment. Te c'est important ñu leeral, Ousmane Sonko bu tenir un tel discours añam ne Farba Ngom yow di nga dem ci kaso, mais Ousmane Sonko moom ak le président de la ñoo ëpp information ci réew mi. Dafa tiim ay dossier, gis ko, gis scandale yi. Farba Ngom ay suufu jàmbur nangu na ko ci réew mi. Farba Ngom moom moo wax na ko bëccëgu ndare kàmb, 800 millions de francs CFA, c'est pas 2000 ou 3000 ñu jàpp ko. Attention, xam nga le procureur de la République moom mooy maître des poursuites, moom mooy contrôler la détention. Mais foofu bi ñu ko sàccee affaire bi, procureur bi mu duggee en action ak le commissaire ak préfet ba, mais dañ leen relever parce que le procureur était dans son rôle. Yoon ne xaalis bi waroo ko jent sa kër, procureur dafa war a autosaisir, maanaam ñu déclencher ay poursuites, xool lan moo tax xaalis bi ñu jent ko. Mais fa ne nañu affecté commissaire bi, xam naa commissaire bi turam, dafa ne ñu affecté procureur bi, procureur bi ñu affecté ko, le préfet sax dañu ko affecté. Et ça, c'est extrêmement grave. Léegi nga dem, boo ñëwee, ñoom li leen yoon di toppee, c'est simple, c'est pas Ousmane Sonko. Le procureur bi fi nekk, ministre de la justice ak procureur yi ne ci région yi, mais ces rapports là le procureur jébal nañ ko ko, mi ngi ci kaw table am. Mais kañ procureur moom il fait son travail sans pour autant président naan ko jàppal ma Farba Ngom, jàppal ma Antoine Diome, jàppal ma Macky Sall. Il n'a pas besoin de ça parce que les rapports yi tegu ci table am, rapports yooyu ñoom régime boobu ñoom ñoo ko def. Moom procureur Il joue son rôle pour sauver les intérêts supérieurs de la nation. Le procureur dafay déclencher, mën na ne indil leen ma rapport yi. Jamonoy Macky Sall mu tijji benn rapport, Farba Ngom jàppe nañ ko 10 hectares, 800 millions. Ay rapport la, këyit yi ñu ngi fi. Procureur ne déclenché naa ay poursuites judiciaires. Loolu bu ko procureur deful, les citoyens ñun mën nañu déclencher. Ni ñu koy déclencher tey, mën nañu gis ab tool, ab étage, ñu dem dénoncer ko OFNAC ci cour de contrôle yi. Boobaa le procureur dafay dugg en action, te procureur bu duggee en action dafay viser loin. Vous vous en souvenez, Ousmane Sonko au départ lan lañ ko jàppee? Dañ ne Ousmane Sonko téléphone lañ ko jàppee. Mais biñ ne téléphone ba mbir yi ñëw ci procureur, procureur dafa ratisser de large, daka ci booleel ba booleel ka ci loo xam ne gëléem goo ko sëf du dox. Loolu mooy le rôle du procureur. Il faut que ça soit, gis nga réew mi, nit ñi kenn mënu leen manipuler. 21e siècle lañ nekk. Gis ngeen plateau yi, vous voyez des jeunes, ay pas ñoo nekkoon ci télé yi, defe ne ñoo yore monopole de la vérité, ñu leen di seetaan suba ngoon. Mais léegi xool, la relève, c'est cette jeunesse là à tous les niveaux. Jeunesse bi dañu impliqué wu, wane ne mbir bi suñu mbir la. Message boobu la la jeunesse comprendre. Moo tax nit ñi topp ñu Ousmane Sonko parce que ay mbaam lañ wala ay fas, parce que ils ont compris le message te xam nañu ne réew mi dafa war a baax. Léegi nag, Pa Ousmane, li ma lay xamal moom lu simple la. Gis nga Macky Sall, bu Ismaïla Madior Fall toogee, man Ismaïla dama bëggoon ñu wax ma ban droit la jàng, fan la ko jànge, ñan ñoo doon ay professeur am, ndax dafa am droit boo may ma rek ma daaneel, ndax dafa am droit boo xam ne université, ndax droit daal dafa am droit bu ñuy jàngal ñoom Ismaïla, jàngal ko Ngouda Mboup lépp. Moom bu ne Macky Sall jàpp ko dafay jafe. Maanaam Hissène Habré fii Sénégal, Hissène Habré, Ablaye Wade fii la ko bàyyi. Ñëpp bàyyi ko fi. Macky Sall si soxoram ak mbonam mu jàpp Hissène Habré, tëj ko si kaso ba mu jaare fa dee. Macky Sall buñ ko bëggee jàpp laa wax de, 48 heures doy si état du Sénégal ñu indi ko fii.
D'accord.
Waaw.
Waaw.
Xam nga lu lay wax ne Farba yemoon nañu. Farba yëgoon na suñu diggu bopp yi. Docteur Niang suma coowam beeg Farba da nga ko fàtte.
Waaw.
Docteur Niang.
Waaw.
Farba dafa nekk këram, docteur Niang nekk këram, ñaari kër yi dend. Farba xëy bis nee na moom daa bëgg a yokk këram, mu toj miir bi ci diggante bi, yokk ba bu ko neex, maanaam màbbal miir bi, yokk ba bu ko neex, mu ne day samp foofu mur tabax. C'est-à-dire foofu la tolloon ak nit ñi quoi.
Est-ce que xam nga loolu droit daf ko tere? Loolu la ñuy wax empiètement, c'est-à-dire boo génnee nga teg benn brique sax ci espace su jàmm.
Léegi muram la daaneel ba pare dugg si biir këram.
Yow Pa Ousmane, man su ma doon jëkkëru Aïssatou Diop Fall, xanaa xamoo.